Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog dañ koy doore ren ak mbir mu doy waar wa xew ci diwaan Touba Mbacké, ñeel benn soxna bu toll ci 66 at, dëkk ci diwaanu Guédé, nekk ab gox ci diwaanu Touba Mbacké. Moom nag lañ daal di jàpp rek mu doon yëngatu nag ci mbirum jaay yamba. Ña ko jàpp rek itam daal moom moo di kuréel sàmm waru may Touba, gannaaw nag ab opération bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal foofee ne ci diwaan Touba Mbacké. Luñ ci mën a am daal nag, ñoom gannaaw sax biñ jotee nag ab xibaar ci soxna soosu daal, ci lañ jógee ci këram nag def ci ab perquisition ngir nag vérifier ba fekk fa sax la nga xamante ni moom drogue toll daal 4,7 kilogramme de chanvre indien. Mu nekk daal nag lu nga xamante ni tey tax nag ña nga xamante ni ñoo ko téewoon daal di koy téew téew ndëgëniku ibbi ab l'enquête ci noddam. Moom soxna si nga xamante ni daal nag jàpp nañ sax war na mën a am ñeneen nit yu nga xamante ni daal war na mën a lëkkaloo ak ñoom ci li nga xamante ni moom moo jëm ci yaayu njàmba boobee ne. Moom soxna si nag li mu xam ne rek moom moo daal benn waay bu yokki turu Ousseynou nag moom moo ko doon jox la nga xamante ni moom moo di drogue boobee ne. Jamono bi nag ibbi nañu ab l'enquête ci ndoddam nag ngir am ay leeral ca la nga xamante ni moom moo di yàmba jojee ne ñu fekk ci këram. Mbokk yi, ca diwaanu Kaolack la ñu daal di jëm itam nag wax daal ca quartier Medina Mbaba, ñeel daal benn waay bu nga xamante ni dañ ko daal di fekk nag ci biir néegam mu daal di ñàkk bakkanam. Moom waajojee nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi sax anam daal biñ ko fekkee mu faat daal boobu sax fekk na yaram bi commencé soppeeku, xamaguñu woon dëgg-dëgg moom mooy kamay dem saa lu ci mën am daal nag police ak sapeur pompier ñëwoon nañu nag ngir amal ab constat ci li nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Gannaaw nag intervention bi nga xamante ni nag amoon nañ ko ci néeg waaje itam nag neen saa jël nañ néewam yóbbu ko ca morgue bu centre hospitalier régional El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack ngir nag ibbi ci ab beneen l'enquête nag ngir xool dëgg-dëgg nag ana naka lañ koy daal di xàmmee. Lu ci mënti ay doon nag jamono bi ibbi nañ ci ab l'enquête nag ngir mën a itam ràññee dëgg-dëgg ana lan moo ko daal di far ak itam sax dëgg-dëgg moom moo nekkoon kan. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu nag ci ab communiqué bu nga xamante ni daal nag nemmeeku nañ ko ci direction de la communication et du marketing bu Senelec, ñeel daal jamono bi nag yenn ci ay xibaar yu nga xamante ni nag ñu ngi koy génnee daal di itam nag ànd daal ci itam nag yokku courant bu nga xamante ni daal askan wi ñu ngi koy daal di wax. Ñoom waa Senelec itam daal li ñu jàppale moo daal jamono bii du benn nag courant bu yokk bu nga xamante ni daal nag itam nag nemmeeku nañ ko, ndax ñoom daal yokkuñu wàññikuñ dara. Neen itam daal nag mbiri nag ne mu demee itam daal moom moo di nag la nga xamante ni moom moo di Sénégal jamono bii nag mi ngi traversé jamono tàngaay, te lool itam nag yenn saa daal nit ñi nag dañ itam nag yokk la nga xamante ni nag moom moo di seen jumtukaay lu mel ni ay ventilateur, ay climatiseur ak itam sax yeneen itam nag jumtukaay yu nga xamante ni nag loolee tey ji nag moom mooy andi saa courant bi daal di yokk. Luñ ci mën a jàpp daal nag ñoom seen itam daal ñoo itam saa nag ak système bi nga xamante ni nag noonu la ñuy itam nag fixé seeni tarif daal jàpp nag ñoom yokkuñu ci wàññeekuwuñ ci. Jàpp ni itam sax nag jamono bi am na sax ay nit yu nga xamante ni daal nag dañuy créer ay désinformation ngir nag andi ay rëkk-rëkk ci itam nag système de communication bu Senelec. Waral daal nag ñoom itam daal li ñuy sàkku rek moo daal askan wi itam nag gën a itam bàyyi xel ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa Senelec ba dem saa lépp leen jaaxal daal ñu ñëw directement ci société boobee ne daal leen koy laaj. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir lañu itam rek daal di wax nag jamono bi ci rëkk-rëkk yu nga xamante ni daal dañ ko daal di nemmeeku rek foofee ne ci direction générale des impôts et domaines nag ñeel daal benn blocage bu nga xamante ni li ko dalee 25 ci weeru septembre atum 2025 ba tey itam nag ñu ngi koy daal di jànkonteel, ñeel daal nag ay itam nag nit yu nga xamante nag ñoo nga ci Europe, ñoom ñoo daal di ay infiltré système informatique bu DGID. Loolu nag itam daal andi nag lépp lu nga xamante ne nag moom moo di itam ab blocage du jëm ci accès ci logiciel bi nga xamante ni nag moom moo géré mbirum fiscal fii ci itam nag recouvrement des recettes ci diwaanu Sénégal. Mu itam daal nag andi benn gàllankoor bu nga xamante ne tan saa daal itam nag ñooñee ne daal li ñu attaqué rek ci li nga xamante ne nag moom moo di système d'information Sénégal daal bëri na loolu tax nag itam nag mbir mi daal jamono bi daal di xaw a suuxat tuuti ci li jëm ci daal mbirum nag itam activité direction générale des impôts et domaines. Luñ ci mën a jàpp itam daal nag jamono bi nag itam nag kilifa yi ñu ngi xool nag ana yan matukaay la ñuy jël ngir nag mën a saafara la nga xamante ni moom moo di jafe-jafe ji nga xamante nag këru liggéeyukaay bi di impôts et domaines mu ngi koy daal di dund. Mbokk yi, ci itam rek beneen mbir la ñuy daal da wax daal ci injure publique yu nga xamante ni daal gaynde Macky bu jigéen moom itam nag da ko doon def jamono bi yëpp daal caabi féete na ko ginnaaw ndax nag yóbbu nañ ko ci prison démb ci alxamis bi. Gannaaw daal ay kàddu yu ñagas ya nga xamante ni nag daf koo yëkkati woon nag jëmale ko ci militant wu Pastef yi ak itam sax ña nga xamante ni ñoom ñoo leen daal di jiite. Mu nekk daal ay kaddu ya nga xamante ni daal nag loolee ne chartewul benn yoon ak itam sax ni itam nag suñu réew di doxee. Moom nag daal depuis itam nag fan yëpp daal ñu ngi ko itam nag teewoon donc enquête, waaye sax neen daal dina ko nag àtte 8 fan ci weeru octobre bi ñu jëm ca tribunal hors classe bu Ndakaaru Njaay. Mbokk yi, itam keneen tamit ko nga xamante ni nag caabi fi dina ko ginnaaw daal moom moo daal ki nga xamante ni moom moo di Serigne Bada Kéemaan, moom itam nag di ab tiktoker, moom itam nag ñeneen sax caabi daal na koy féete ginnaaw gannaaw sax biñ ko defeeree démb ci alxamis bi foofee ne ci tribunal bu Ndakaaru daal. Moom influenceur bi itam nag daal dinañ koy placé sous mandat de dépôt gannaaw kàddu yu ñagas yu nga xamante ni moom itam daal da ko yëkkati nag jëmale ko ci limaanu joriñi di Ousmane Sonko, doon itam nag réagir ci la nga xamante ni nag moom moo di mbirum Wally Seck mi nga xamante nag dañ koo daal di itam doon ci ay mbir ba sax mu demoon nag wuyu ji yoon ci loolu itam nag moo war daal moom mi nga xamante ni moom moo di Serigne Bada Kéemaan yëkkati woon ay kàddu yu ñagas jëmale ko ci Ousmane Sonko. Mbokk yi itam tamit démb ci alxames itam daal ñeneen ñaan ne ñu yóbbu ca kaso daal moom moo di kii di Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar bokk ci parti bi di Pastef. Ñoom itam daal gannaaw sax bi leen defeeree ca parquet démb ci alxames itam daal nag nga xamante ni sax dañ leen a placé woon en garde à vue foofee ne ca bërëbu division spéciale bu cybersécurité. Ñoom ñaar ñëpp itam daal nag neneen sax placé nañ leen sous mandat de dépôt gannaaw ay kàddu yu ñagas yu nga xamante ni ñoom itam daal dañ ko daal di yëkkati woon jëmale ko ci itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo amaloon marche di waa rappel à l'ordre. Mbokk itam daal ñoom ñëpp daal li ngeen toppee moo daal mbirum discours contraire aux bonnes mœurs. Loolu itam daal nag moo waral jamono bi daal ñu yóbbu leen ci kaso war leen àtte fan yi ñu jëm ca tribunal bu Ndakaaru Njaay. Mbokk yi nag keneen ko nga xamante ni moom itam daal tëj ñu ko kaso démb moom moo di Pape Mahawa Diouf, moom itam nag daal nañ koy placé sous mandat de dépôt gannaaw sa ab sortie bu nga xamante ni daf ko amoon daal itam nag joxoñ baaraamu tuuma këru liggéeyukaay bii di Agence sénégalaise d'électrification rurale di ASER. Moom itam daal nag gannaaw diffamation yu nga xamante ni nag daf ko ci defoon daal tax ñu wóolu woon ko ba itam sax nag loolu moo waral daal moom itam nag daal dinañ koy placé sous mandat de dépôt nag di xaarandi ngir àtte ko ci diggante ak la nga xamante ne moom itam daal jot na ci yey yàbbi. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay kàddu yu nga xamante ni moom moo gën a fës ci bisu mbokk yi nees tu ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, ci quelques secondes rek bala ñu ñëw ci seen fait divers du jour, suñ cas social du mois nag xam nañ fi jamono toll, donte nag 800 000 francs moom moo nekkoon la nga xamante ni nag xale bi loolu mën na koo faj. Daanaka rek ñu ngi woon ci 600 000 jëm 700 000, 800 000 nag moo nekkoon objectif bi. Ñun nag vu situation bi nga xamante ne nag jamono bi xale bi de plus en plus mu ngi gën a critique, xam naa daal dimanche au plus tard dañ koy arrêté. Lu ñu am daal xam ni nag loolu la ñu am, le reste itam nag peut-être daal amaana ñoom dinañ ko mottali nag ngir xale bi mën a dem faju, ndax daal jamono bi cas bi xaw naa critique, ndax sax rendez-vous yo nga xamante ni nag waroon na koo defi mënatul woon dem ndax ñàkk parce que nag itam daal comme que daal am na lu nga xamante ni nag jot naa dugg bu matee itam nag ñu jël, ndax seen 1000 francs ak seen 5 francs ak seen 500 francs xeebuñu ko ci itam nag numéro bii di 75 525 52 16, foofu ngeen koy envoyé. Lu ci am daal mbokk yi, xam naan daal dimanche incha allah rabbi la ñu bëgg a tëj ket bi yóbbul ko ko, bu matee ñu xam ni mat na, bu matee nag ñoo xam ne daal lii itam moom moo di seen wërsëg, ndax itam daal ñoom seen cas jamono bi xaw naa critique. Donc mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci benn waaju nga xamante ni dañ ko agressé, xaw nañ koo rey. Ni mu demee laa leen tegal ngeen déglu, ma bàyyi la ngeen déglu mbokk yi. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay ku baax, maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal jàmm. Waa xew-xew bi comme ni ngeen ko déggee rek noonu la demee.
Tur bi nan la?
Ngañ laa tudd, Ngañ Jaañ. Ngañ Jaañ laa tudd quoi.
Dëkk mën na
Dëkk Manafal, waaw, Manafal laa dëkk fii ci pharmacie Angle Mor Jaxeer ci tali bees bi rek. Waaw, foofu laa dëkk, waaw.
Mu mel ni daal dafa am benn ndog-ndog bu la dal ci fan yi ñu weesu. Mbir mi nu mu demee exactement?
Waaw, mbir mi ni mu demee mooy man xam nga Seras laay liggéey quoi. Muy jóge fi ay 4 heures du matin di xëy Seras, yor sama moto, départ ay 4 heures di liggéey. Bi ma demee ba toll ci benn quartier bu naan Balaabe fii ci ginnaaw police bu Manafal bi, ay agresseur dab ma foofu noonu yor moto. Man mi nii bi may jub sax gis naa leen quoi.
Ñaata lañ?
Gis naa leen. Deux personnes lañu. May daw ba mu yàgg am benn jumaa ju nekk foofu noonu, jumaa ibaadu ju nekk foofu noonu ci wetu Kër Mbay Diouf, Ancien chemin de fer bi noonu. Ci jumaa Imaadu jooju noonu la benn laa jëkk seen benn waay mu génne ci biir ñax mi noonu di ñëw waaxuwut si tali bi quoi, mais xaw nañoo soriante ba ma ne waa kii moom heure bi mu génne fii nii ci fii lëndëm fii nii ak heure bii nii fii nii mu grave, kii moom dëgër na fit de. Après man may veille ci kooku quoi, di ko bàyyi xel. Bi ma continué daw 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 ba mu yàgg, ci la sama yaram xaw a daw tuuti, ma gesu, ma dégg benn bruit, ma jëkk dégg bruit moto bi, ma gesu. Bi ma gesoo seen benn moto bu topp ci sama ginnaaw di daw lu bari nag. Léegi ma daan ne waaw, man moto bi topp ci sama ginnaaw mel ni ku may dàq ba pare fay lumière am, lii est-ce que wóor na ak kii génne ci ñax mi nii? Ah, tey jii lii de moom xam nga du jur jàmm boo moytul tey. Ma continué dem di dawal dawal ba mu yàgg, sama xel génn ci ñoom, may vee ci ki jëkk génn ci ñax mi. Bi may leen di fàttalikuwaat daal mooy bu ma jaasi ji dalee ci loxo, ci laa xam ne man moto bi ma doon topp ñooñu dam nañ ma.
Kon da ngaa jëg daal kon sentir jaasi bi dal sa kaw.
Jaasi ji laa dégg tell ci sama loxo rek, parce que dañoo ñëw ba moto la ñu yor comme man, mais dañoo fay seen lumière, ñëw ba tolloog man ba di ma doubler rek, ki ci ginnaaw kin supporté moom moo ma gor jaasi ji.
Fan la la ko dóor?
Ci loxo la ma ko dóor, fii la ma ko dóor, ci diggante bras bi ak kii conco bi ak poignée bi, foofu la ma dóor jaasi yi.
Ak poids. Mais instant mu la ko dóoree, yow na nga def, da nga daanu ak moto bi wala?
Non, bi ma ko dóoree daanu ma, parce que bi ma ko dóoree man damaa saaraan, ñoom tamit ñu saaraan, ma jël côté droite, ñoom ñu jël côté gauche. Bi ma saaraanee man maa ngi taxawee ci buntu kër, buntu chemin de fer bi fi garaja bi nekk, foofu laa taxawee. Ñoom ñu taxawee ci buntu kër Mbay Juuf bi ci kaw montagne bi fi waa ji doon jaayee xar yi ci tabaski bi noonu ci montagne bi, ñoom foofu lañ taxawee quoi. Après bi ma taxawee foofu man ma siggi xool leen ñu taxawee côté boobu. Léegi ma daan ne comme ñoom dañoo saaraan ma saaraan, léegi naa jéem a def le tout pour génn lëndëm gi, mën a dem ci leer gi pour mën leen a xàmmee, parce que boo man bëggu naa leen a xàmmee, xam ñan la quoi. Léegi bi ma xoolee loxo bi nag, ci laa xool loxo bi dagg bay lang quoi, mais dafa tafu ci moto bi collé ci fi ma ko tegoon. Ma forcé ak benn loxo bi pour accélérer génn lëndëm gi. Waa ji ma gor wàcc moto bi ñu yoroon, ñëw waaxu dajeeg man, tàncaan ma ci lëndëm gi pour ba ñu ma egsi ci leer gi. Bi ma tàncee ci lëndëm gi pour ba ñu ma egsi ci leer gi, après ci laa accéléré ak sama benn loxo, mu xàcc jaasi ji bëgg a dolli, ma fente ko. Bi ma ko fentee nag ci laay doog a daanu ci kaw tëli ba. Instant bu nag ci laay doog a daanoo moto bi. Bi ma daanu ci kaw tëli bi, mu ñëw fekk ma fi ma daanu ci kaw tëli bi, tiim ma, xool ma ba mu yàgg, mu xàcc jaasi ji bëgg a dolliwaat, wàccuwaat loxo bi, xàccaat, wàccuwaat loxo bi, taxaw di ma xool, di ma xool, mu yàgg mu ne ma baal moto bi. Moom ci boppam mu ne ma baal moto bi. Bi ne ma bàyyil moto bi, fekk boobu moto bi bi ma daanoo damaa jiitu moto bi teg tëdd ci sama kaw, po bi di ma lakk, po bi di ma lakk sama tànk bi nii, ma lakk-lakk bi nii. Bi ne ma baal moto bi nag ci laa rocci sama tànk, ma rocci sama tànk, mu sëgg for moto bi rek daal di yéeg rek accéléré romb ma ñibbi soir man na faal gi ñu jóge woon noonu ñaar.
Léegi keneen ki mu àndaloon moom boobu anam?
Keneen ki ma àndal moom mi ngi ci kaw montagne bi taxaw ak motoom di ralenti, toog di ñu seetaan di ñu xaar. Léegi bi kiy jëlee sama moto nag ba départ ba dem, moom ci la taal moto moom tamit daal di jéggi passage bi continuer. Kii jël buntu dépôt bi, kii tourné waat ñibbi soir mën a faal, ñu tasaaroo. Parce que moom ki koy ndoon moom ba léegi jegeñu ma, moom nungul maa jege quoi, parce que xam na ne su ma jegee ma xàmmee ko, xam naa dafa maa xam. Moo tax bi kiy jëlee moto bi tourné topp ko, parce que bu ko toppoon day jaar ci leer gi, ci bu laa jaaree ci leer gi mën naa koo xàmmee. Moo tax moom tourné topp ko, daa jéggi passage bi rek dem, ñu tasaaru, kii def nii, kii def nii. Après foofu laa toog nag di sañe di sañe di sañe di sañe di sañe ba mu yàgg ma daan ne naa forcé jéem a ñibbi, dëpp ñibbi quoi, comme mënatumaa dem. Léegi may forcé noonu di dox di dox ba mu yàgg ma pante benn côté, sama poids bi yëpp wàcc ci côté gauche bi nag, fekk boobu maa ngi tee loxo bi. Léegi mënatumaa dox, mënatumaa siggi, mënatumaa dem. Ma ne léegi su ma forcé damay daanu, te su ma daanoo man maa am problème fii ndax wéet naa. Ma taxaw, bi ma taxawee nag ci laa xool loxo bi, jël sama baaraam yi dugal ci dag gor-gor bi di làmb yax bi ba xam ndax des na am déet. Ma làmb dajuma dara, baaraam yi dugg ba jeex. Après ma xëcc yax bi mu topp ma, ma daan xam ne nag yax bi tàqalikoo na quoi. Ma taxaw, dem naa ba nàcc naa foofu deret joo xamante ni ba bu may forcé dox sax carax yi ma doon sol, carax yi ma soloon da doon rocc ko di ma romb ndax deret ju bari, sama yére yeeg lépp yàqoo ak deret. Ma taxaw foofu noonu, taxaw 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 ba benn borom jakarta, ma seen borom jakarta di ñëw quoi, xam naa da doon xëy. Léegi ma daal di arrêté ko avant borom jakarta bi ñëw, am na benn minicar, xam naa mooy horaire yi Fandène yooyu noonu quoi, moo ñëw benn horaire yi jëkk a ñëw.
Ma arrêté ko mu bañ. Beneen particulier ñëw, ma arrêté ko mu bañ. Mais ñoom gis nañ ni ma mel, mais xam naa ñëwunoo taxaw parce que xam naa dañ ne kii dañ koo agressé, est-ce que yi di gars yi dem nañ quoi. Léegi biñ demee nag ci laa seen benn borom jakarta di ñëw, ma ne borom jakarta bi xaaral ma taxaw ci digg tali bi, bu ma tegee lumière ba gis ni ma mel dina taxaw. Ma daa taxaw ci digg tali bi, mu ñëw freiné samay tànk, bu ñëwee freiné samay tànk daal di xool ma dar gémmañ gi, daan na ma yow loolu def nii, ma ne ko dañ ma agressé, ma ne gars yi, ma ne ko gars yi dem nañ. Mu ne maanaam moto bi da ngay yor moto, ma ne ko waaw, maanaam moto bi, ma ne ko moto bi dem na. Dimbali ma ngir Yàlla nga génne ma fii parce que sonn naa quoi. Mu ne ma man de dañ maa woo am lu may jëli fii ci kanam, mais damaa xaw a yàkkamti, ma ne ko dimbali ma rek ngir Yàlla parce que sonn naa, boo ma fi bàyyi day metti. Mu ne ma mën naa la yóbbu mais police man na fa laa la yóbbu nga def sa déclaration ba pare. Ma ne ko d'accord, man foo ma yóbbu rek baax na, mais jële ma fii.
Mais tax yow demoo hôpital instant boobu?
Boobu man xaw ma fu ma nekk, ci amul ma yóbbu hôpital te mënu maa demal sama bopp. Léegi après ma ne ko yóbbu léegi yóbbu ma police. Mu ne mun ñu dem police, bi ñu duggee ci police Manafal bi, gars yi bi ñu génnee dañoo, bi ñu ma gisee dañoo daal seen gémmañ ñoom ñëpp, daan ne borom moto bi loo koy indee fii, kii xanaa da ngaa bëgg mu dee ci say loxo, gisoo loxom bi ni mel, deret ji di sañe to arrêté. Après ci la benn police dem xotti benn yére foofu noonu takk ko fii ci kaw pour mën a arrêté deret ji quoi. Fekk avant may départ moto bi du ma yóbbu foofu, woo naa sum benn xarit bu naan saafi ci sama téléphone, woo ko na ko ñëwal jàppale ba dimbali ma parce que dañ maa agressé, maa ngi balaabe. Suma xarit boobu avant muy ñëw àgg naa police Manafal, ci lañ ko woo nag na ko sa waay mi ngi police Manafal quoi. Mu ñëw gars yi yëkkati ma, avant mu egg si perte naa connaissance, gisatuma, daanu naa ko, gisatuma dara.
Boobu daanu.
Ci lañ ma jàpp ñoom police yi teg ma ci moto saafi sama copain boobu noonu, moom ma supporté boot ma ci moto yóbbu ma hôpital régional ci guddi gi.
Mais bi nga àggee foofu itam nag foofu mbaa itam yéexuñu laa jël en charge yooyu?
Non, bi ma àggee foofu yéexuñu maa jël en charge tuuti rek parce que toog naa fa presque ba ay 6 heures yooyu noonu ba gars yi xëy si. Après ci lañ ma commencé samp ay butéel. Bi ma ñëwee ñu ne il faut ñu def rajo, ñu def rajo ba pare après ñu dugal ma urgence quoi, na dañuy opérer loxo bi parce que loxo bi yax bi dafa tàqalikoo, veine bi dagg, neer yi dagg, muy ñetti problème yi loxo bi boole. Après ci lañ ma dugal bloc, opéré ma. Bi ma opéré ba pare fa lañ ma téye, am naa fa ay 4 jours xuma 5 jours doog a génn. Mais depuis boobu léegi daal loxo bi mu ngi nii ni mu defoon la def ba léegi.
Mais jotoon nga xàmmee ñi la agressé?
Non, jotuma la noonu xàmmee man ki, mais ki ma agressé moom xam naa am njool la quoi, dafa njool sew tuuti quoi. Ki ko indi tamit muy borom moto bi te taxawoon ne man xam naa ne ku gàtt la, ko am yaram la. Noonu la demee quoi. Xàmmee naa loolu laa jot a xam ci ñoom quoi.
Mu mel ni affaire itam tamit ay fan am na ñu jàpp Thiès fii, ndax itam jot nga def sa plainte ak yooyu?
Waaw, après bi ma nekkee kii hôpital urgence noonu ci la suma copain bi dem def bind plainte bi, def médical beeg yëpp. Après biñ far ñu jàpp gaa yooyu boo yooyu noonu, biñ leen jàppee ñu woo ma, ma ñëw xool muy moom. Biñ ko laajee moo siggi xool moom waa ji boy bi daan na ma dañ laa agressé, ma ne ko waaw, mu ne ma fan, ma ne ko balaa bi ban heure, ma ne ko ay 4 heures du matin, ban jour, ma wax ko jour bi, ci la accepté na moom la quoi.
Mais yow instant boobu lan nga yëg bi nga ko gisee?
Non, man parce que man li ma tëdd lépp man maa ngi rêvé gis ki ma agressé, ban façon nit la ak ban genre la ak xol bi mu yor ba def ma nii quoi. Moo tax bi ma ko gisee dama yéemu parce que 2004 la, 21 ans la am, xale la.
Xale la wala mag la? 2004 la judd.
2004 la juddu, xale la. Après bi nu jàkkaarloo ñu toog, ñu accepté ne moom la. Ma ne ko booy, mu naa ma ne ko yaa ma def nii, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah lor nga ma de, gaañ nga ma it nag, lor nga ma, lor sama njaboot, yaa may dégg, lor sama famille, yàq sama liggéey, yàq sama loxo, yaa may dégg. Li ma def nag metti na trop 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 ba fa kanam Yàlla, ndax li ma def nii de bi ma dabee soo ma laajoon moto bi man ma jox la ko moo ma gënal nii nga ma def nii. Léegi ana sama moto, mu ne ma jaay naa ko. Loo ko jaayee? Mu ne ma 100 000. Foofu nag fi la sama rongoñ tuuroo, foofu laa jooyee siif jaas yi, parce que bi gars yi bi ñu ko jàppee dañ ko jàppale, dañ leen a jàppale ak armes yi ñu yoroon yëpp. Ma siif jaasi ji foofu riir wuti ko na damay fayu, gars yi téem ma na ma noonu bu fajal sa bopp, yoon a ngi def liggéeyam, bul yàqal, bu nu yàqal suñu liggéey. Man leen bàyyi leen ma fayu.
Bàyyi leen ma fayu, man tëjloowu ma ko kenn, defeere ma ko kenn, bàyyi leen ma fayu, def ko ni ma def ba li may yëg mu yëg ko, métit bi may yëg mu yëg ko, li may jànkoonteel fi mu nekk nii mu xam lan la, li muy def nit ci mu xam ne li metti na. Parce que man maa ngi nii fi ne lu may def dañ ma koy defal, mënul ma sama bopp dara. Gars yi na ma noonu nii la affaire bi demee. Ma expliqué ko sem bi tamit ni mu demee yëpp, ba bi ma xàccee jaas yi ñaari yoon wàccewaat loxo bi foofu sax posé naa ko question woon na ko yow loolu loolu xalaat foofu da nga doon xalaat rey ma wala jël sama moto dem. Ma ko posé question woon dana teg xool ma ba mu yàgg mu sëgg.
Mais xam nga ni kon kii dafa na doon rey.
Non, moom ci loolu la jublu woon, loolu la bëggoon, mais xam nga tamit ak Yàlla suñu borom ak ku reppul tamit ak tamit ku sa heure jotul rek Yàlla suñu borom jàpp ci ak ñàkk a repp rek, mais moom loolu la ci jublu woon parce que insisté nañoo ñaari yoon ak jaas yi ca boobu gor na ma ba pare.
Moom fu mu dëkk moom booy?
Booy bi nee naan côté Cité Senghor, côté Tëli Karayo, foofu la, côté boobu la dëkk.
Ah, mi ngi noonu. Sàkku rek kilifa yi nag dimbali ñu ci insécurité bi nga xamante ni daal am na ci réew mi. Man nag dama xamul xale 2004 lu muy agressé magum jëmm yor kër, te kii jamono bi mbokk yi activité am yëpp jaar na fi taxaw, te nag mu nekkoon borom kër, waaye Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Waaye daal loxo bi bu leen ko Yàlla wonoon daal mbokk yi seen yaram day daw lool. Waaye nag daal xam naa ne daal itam ñi ko def bu ñu leen àttee ëllëg ci biir kenn du amati fit naan da ngay def lu mel noonu mbokk yi. Mbokk yi, seen carte sociale du mois ni ñu leen ko waxee woon, xale bu góor bii di Momar Niang war a opérer. Xam naa ne daal nag décision bi ñu jël gannaaw itam nag bi ñu xoolee daal moo di fii ak dimanche incha allah rabbi lu ñu mënti am, bu dee mat na 800 000 ñu xam ni mat na, bu dee itam nag mat itam daal ñu xam ne nag fii la yam. Waaye daal bu leen xeeb seen téeméer, bu leen xeeb seen 1000 francs ci numéro bii di 75 525 52 16 ngir mu mottaliku. Ndax daal itam nag bu ñu xoolee ba démb rek ñu ngi woon ci 632 000. Démb itam tamit alxamis itam daal daanaka rek ñaari nit ñoom ñoo dugal, am na ku dugal suma juumul 1585, kooku itam nag dugaloon na ko, am itam nag keneen ku dugal 1000 francs. Démb ñaari cotisation, démb ñaari participation yooyu rek moom moo duggoon. Waaye daal lu ci mën doon daal mbokk yi dimanche daal daañu def le point, su matee ñu xam ni itam nag mat na. Ndax instant bi daal suñu xool maytuñu ñuy téye itam nag lii, te nag yaakaar naa xale bi de plus en plus kaaw mi ngi gën di critique. Ku Yàlla mën loo rek muy 500 muy 1000 francs nga itam nag dugal ko ci rek ci 75 525 52 16, numéro Orange Money bi di 77 618 62 08 mbokk yi, ngir nag bu itam nag matee rek ñu mën koo yóbbu incha allahu rabbi mbokk yi. Ñu bàyyi rek ngeen teglu fi mbir mi tolloon. Noo tudd?
Man Momar Niang.
Dëkk fan?
Cité Ousmane Ngom.
Ñaataat nga am?
25 ans.
Dafa mel ni Yàlla dafa teg benn nattu la moon dal.
Waaw, Yàlla teg na ma nattu, yàgg nag man tuuti nag ñuy faju rek, mais bu ba léegi mënuñu, feebar bi mënuma ci am wér daal. Waaw.
Depuis ñaata at yaa ngi tëdd feebar?
Waaw, bu ma tëddee léegi de war na ma 2 ans yooyu.
Kon daal 2 ans daal yow mënuloo sa bopp daal.
2 ans daal mënuloo ma sama bopp dara, waaw. Nee nañ ma il faut ma def opération pour cœur bi ak kii bi daal.
Rein bi.
Rein bi.
Nan ngay dundee feebar?
Ah, feebar bi metti na, metti na daal. Waaw, ndax chaque jour booy dem Ndakaaru di nga fay paas, paas yi metti na, garab yi tamit, ordonnance yi tamit tar na. Suñu waa kër moom jënd nañu ba fu mu toll ni mun naa ne daal lépp lu ñu yoroon def nañ ko ci man. Waaw, man munuma leen a fay daal. Man daal moo sañoon moo amoon daal ku ma dimbali te Yàlla tax, waaw, ma jël. Waaw, ndax fu mu toll nii moom dem nañ ba xaalis bu ñu fajoo sax yoratuñ ko nii. Waaw, paas bi sax fu mu toll dañ koy takkale mi métti.
Daf mel ni tey sax waroon nga dem hôpital waaye paas moo tax mu demoo.
Waaw, tey jii waroon naa dem, mais fu mu toll nii paasa tax mënuma dem. Waaw, sama yaay ngi nii moom it tëdd, dafa feebar. Waaw.
Te moom mënul tëdd ndax li nga
Suukar te moom mu tëdd, ma tëdd.
Bu tëddee ma tëdd, defe naa ne dara du faju ndax moo may jox paas. Bu jaay jee saay jaay jee ba ñëw ci lu muy jaay ci lay génne paas, ci la may jox ma paas. Waaw, fu mu toll nii nag bu demee nag ba tëdd mënatul nag, fu mu toll man moom mun naa ne affaire yi day xaw a metti daal. Waaw, man daal mu amoon ku ma dimbali daal, loolu laa mën a wax ma jël.
Ngir nga mën a opérer.
Waaw.
Kon daal kon xol bi daal ak rein bi kon nga war a opérer.
Waaw, moom laa war a opérer, waaw.
Kon mbokk yi mu ngi noonu, yàlla na yàlla mottali lépp incha allahu rabbi. Ñu ñëw ak yéen det ci seen motivation du jour. Mbokk yi, dafa am benn mag bu baax bu ne gor du tiit ba fen. Maanaam am na ñoo xamante ni mbokk yi fen jaral na leen wax loo xamante ni amul ngir génn ci situation yi ñu nekk. Am na ñoo xamante ni mbokk yi fen jaral na leen dem yàq diggante ñaari nit, wax loo war te wax ba ñaari nit ñaawoo. Waaye tamit boroom xam-xam yi encore nee na encore gor du jàpp bàyyi. Ñaata nit ñoo fi nekkoon sàmmalante ak nit kóllëre, xëy rek woon ko ko ginnaaw dem yoonam. Kon mbokk yi, fecc kóllëre baaxul, te kóllëre bokk na ci loo xamante ni ëllëg ci biir dañu koy laaj. Kon daal ñaari mbir yi moo di gor du fecc kóllëre, gor du tiit ba fen. Ñaari yaakaar naa ku ko bàyyi di nga sax ci lu baax, te koo àndal di nga ko téye ren bi déwén, te foo romb bu ñu nee ana diwkat di nga ne kat mu ngi ci jàmm. Waaye tamit boo toogee di wax dëgg rek, loo mënti am rek dëgg na nekk sa arme. Sama papa daf ma naa wax naan buñ la joxoon milliard ne la nga fen benn fen, ñaar dërëm yi nga moomal sa bopp ne la ko gënal. Ndax tey jii gis xaalis boo moomul tax nga fen ëllëg ci biir coono rek la lay jural. Soit di nga romb nit ñi sëgg, wala nit ñi xool la xam ni kat yow mi alal ja nga yor moomoo ko. Kon bari na ñoo xamante ni ñoo ngi dëkk ci kërub gàcce ndax fen moo leen ko may, ak yeneen ak yeneen mbokk yi. Kon nag nit du fen. Fen nag mooy wax dëgg juñ la laajul, wala wax loo xam ne kat dafay yàq ay diggante. Kon nañ ko moytu. Yàlla na yàlla defal ñu jàmm, yàlla na yàlla neexal réew mi mbokk yi. Fu waay nekk rek ziar nañu bu baax a baax. Nuyu yaay émission bi Adja Sukoy Diouf, jox ko wàccuwaayam bu baax a baax. Alaaj Maour Mbaye ñu ngi ko nuyu moom itam bu baax a baax macha allah. Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abuja bu Thiès, ñu ngi ko nuyu bu baax a baax. Alaaj Cheikh Thiam ñu ngi koy nuyu. Alaaj Ibrahima Gueye, alaaj Diaw Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Ziar itam bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop ñu ngi koy nuyu itam bu baax a baax macha allah. Hadj Moussa Dia borom Kidira maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adja Marika moom itam ca Vélingara su ma jiwul maa ngi koy ziar bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax macha allah. Adja Fatou Diallo moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Waa Espagne, waa Suisse maa ngi leen ziar bu baax a baax. Ismaïla Idrissa yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Hadj Malick Dia ak soxnaam soxna Rama maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Aram maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Kenn Seydou Nourou Kane nuyu itam bu baax a baax sëñ Abdou Salam Sarr moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Ak mbokk yi daal fu waay nekk rek ci biir réew mi xam ne ni que ziar nañ leen bu baax a baax macha allah. Jaata Clarisse moom itam maa ngi koy nuyu. Alaaj Mour Soumaré moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbokk yi am nañu mbégte kontaante soxna Maam Jaara Ndior moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Mbokk yi ku lim doo juum danga dul matale. Ngeen di am jàmm, ñi am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.